Dafa am benn transporteur bu tudd Abdou Bakhoum, mu nga ci Mbuur, am ay camion, am ay machine. Monsieur Bakhoum, xam naa ni suñu gox bi neex na la lool, muy Njarmeew, kër Ablaye Diaw, kër Moussa Anne, kër Xaali Ten Tubaab, kër Songo, kër Jaaja, kër Masëyib. Dëkk yi mu tudd yépp, yoon bi dafa jaar, yoon boo xam ni ay Chinois ñoo ko fa def. Mooy Chinois yooyu nga xam ni ñoo doon construire autoroute à péage bi, doon tibbee latérite ci àllu Kër Masuka. Mais bi ñu noppee, waa ji transporteur la bu ni dafa am ndey, dafa am fu mu wéeru. Waa ji jiital fitna ci ay démarches am, yor xaalisam te du jëfandikoo lu dul suufu jàmbur. Bien sûr, day ñëw fekk benn famille bu yor seen tool di ko bay, mu ñëw jël benn pàcc ba jëflante ak ñoom, beneen pàcc ba ci des opposé wu, mu ñëw di tibb suuf te amul benn permis d'exploitation bu ko permettre muy gas ci suuf lu ëpp 10 mètres ci toolu jàmbur. Tey mu mujj nekk menace, ndax kàmbam yi ak kër Moussa Anne benn la, te monsieur Bakhoum ni kenn du ko tudd. Seen réunion bi ngeen def, kàddu yi nga fa yëkkati di ay kàddu yu menace ak ay kàddu yu wane ni da nga regg. On a tout compris. Seen réunion bi ngeen def ak kàddu yi bàyyeeku ci sous-préfet mi war a jël arrêté te mel ni kuy jël ab décret, parce que ay kaw-kaw la toogal. On a tout compris. Ci teewaayu commandant mi menacé xale yi ci indi ay renfort, ñun ñëpp ñu ngi toog fekki ko. Ma ni lu ngeen ci bañul duñ ko ci bañ, parce que intérêt kenn kuy ñëw gas ay toolu jàmbur, intérêt benn nit boo xam ni camion nga yor ñëw gas ay toolu jàmbur, ndax nee nga yow da nga am autorisation. Tey nga ni li ngay def mairie bi mënu ci dara, suba nga ne li ngay def mairie bi ci la bokk. Moo xam mu doon mairie, moo xam mu doon gouvernement ak bépp service bu représenté gouvernement, joxu la benn yoon autorisation ngay gas ay toolu jàmbur foo xam ni gas ba menace la, ñi ko moom dañu fay liggéey, yow nga ñëw di ko gas, di ko sotti ci sa dépôt bi nekk Mbuur, di ko jaayaat ay camion. Sa camion yu mag yooyu ngay tibb ba mu fees, non seulement conséquences yi ngay def ci dëkk yi ngay traversé ak insécurité bi nga fay indi. Boo génnee kër Moussa Anne, kër Xaali nga ci teg, kër Xaali Tentubaab, Tentubaab kër Jaaja, kër Jaaja kër Songo, kër Songo kër Maseyib, nga soog a dugg Malicounda. Xoolal, amul benn tool bu nekk ci wetu yoon bi lu dul ni bépp garab gu fa nekk deena, nga yàq ko yaxeet. Et ñu toog muñ. Léegi nag nga ñëw jàpp ñu ay villageois, ay kaw-kaw, di ñu menacer. Monsieur Bakhoum, defal ci sa bopp bi nii am nga ay adversaires yu la def face. J'interpelle directement le président Ousmane Sonko, j'interpelle directement le président Bassirou Diomaye Faye. Am na benn waay bu tudd Abdou Bakhoum, transporteur nekk Mbuur, ku ko ngemb am na doole, muy jëfandikoo doole, jëfandikoo kantan, jàpp ne nit ñi ay kaw-kaw lañu, tax mu di leen noggatu ci alalam, di gas toolu bàyyi jàmbur yi ci par la force, activer lépp lu mu yaakaar ci wàllu doole, ànd ak sous-préfet ak commandant, def ay réunion ci village yi, di intimider jeunes village yi, di leen noggatu, di leen napp, di tibb seen suuf di ko jaayi. Dépôt bi mu am Mbuur, kenn xamul nu mu toll. Lii benn vidéo d'avertissement la et je suis sur le terrain, je suis sur le terrain. Dinaa dem ba ci kàmb yi nga xam ne fa ngay tibbi suuf pour wan waa Sénégal musiba bi ngay def ci tund woowu, yàq gi ngay yàq tund boobu, jaay gi ngay jaay doole askan wi, et maa tey gi ngay jëfandikoo ci askan wi, di ñu noggatu, di ñu intimider, di ñu tiital, di ñu xuuxal, foog ni ñun on est vraiment faible à ce point-là. Vous vous êtes trompé lourdement. Du sous-préfet, du kenn ku am pouvoir di intimider villageois yi ak indil décret bu président de la République. Même boo indee décret président de la République, ñun duñu accepter loolu. Ñu ngi interpellé président de la République, président Bassirou Diomaye Faye. Foofu nga dëkk. Man bi may dem ci tool bi nga xam ne moo nekkoon Ndengleer, indi woon coow diggante Babacar Ngom ak waa Ndengleer, biir kër Moussa Anne la jaar. Da ngay jaar Teen Tubaab, jaar kër Xaali, jaar kër Moussa Anne, jaar Njiite, après Njarmeew nga jàdd.
Dem ci toolu espagnol bi ak italien bi, egg ci toolu Babacar Ngom. Kon yow président de la République, fii ma lay wax xam nga ko. Kii di ñu napp nag ñun doomi gox bi di ñu noggutu, dina aw ci suñu kaw parce que duñu ko nangu. Président, duñu ko nangu te ñun sa ay njaboot lañ. Ñu bokk même département Mbour. Baaxum mii ku nekk ci ginnaawam, kan moo koy dooleel? Lan moo tax ngay seetaan mu ñuy intimider président de la République? Yow la ñuy interpeller directement. Na la wóor ni sa ay njaboot la ñuy noggutu te ñu noppi nañu ngir tay la ci suñu bakken, parce que moom dina reculer. Xam naa dafa foog ni ay benn benn ndaw yu ñuy seetaan la muy dugg ci biir famille yi. Famille yépp tey dañu réeroo. Ñii xaalis neex na leen, luñ ci am baax na, lu mu tuuti tuuti. Ñii seen alal lañu soxla di ko liggéeyee. Xanaa sax bu fekkee da nga am ay machine, am ay camion, fi nga mën a liggéeyee bari na. Xanaa même bu fekkee da nga am autorisation d'exploiter, doo ñëw ba ci taatu dëkk bi quand même. Ba noppi am na benn limite bu ñu la permettre pour nga gas ko ci exploiter suuf, mais ay profondeur u 10 mètres ou plus di jël suufu nit ñi, di noggatu nit ñi, di intimider nit ñi, di jaay nit ñi doole, loolu du jàll. Monsieur Bakhoum, on est prêt te lu mu la jaral jaral nañ ko. Ñu ngi lance appel ci monsieur le commandant, lance appel ci sous-préfet. Am na yoo xam ne du jàll mukk te yéen nañu njaboote te yéen nañu yilif. Kon am na loo xam ne duñ ko accepter te waroo leen seetaan ñu koy accepter wala ki koy jëfandikoo aw ci yéen pour ngeen noggatuñu pour ñun ñu accepter ko. Munta jàll. Li am Kër Moussa Anne du continuer mukk, parce que bu noppee Kër Moussa, kër xaali lay ñëw. Bu noppee kër xaali, ten tubaab lay ñëw. Bu noppee ten tubaab, kër songo lay ñëw. Monsieur Bakhoum moom fan la amee doole? Kan moo ko ngemb? Ku ko jox autorisation def lu ko neex te dara du ko ci fekk? On va pas l'accepter. Dinañu bind Ousmane Sonko, dinañu bind Diomaye Faye, président de la République ak premier ministre, mais dinañu taxaw xeex ba ci cëppaandaw ja. Et bu leen foog nii seen menaces yi ak seen intimidation yi dina tax ñu reculer benn yota, parce que ñi ngeen toogal di xale yi nga xam ne mën ngeen leen a napp, du ñooñu dong ñooy xeex bi de. Ay kilifa yu ngeen yu xam li xew ci dëkk bi, yu kenn mënut a intimider, kenn mënu leen a noggutu, kenn mënu leen a napp, ñu jiital xale yooyu nekk ci xeex bi, parce que ñun ñëpp ñoo bokk alal ji, duñu nangu kenn ku ko fowee. Mais Bakhoum ban doole la am di yàq suñu ay tooli maam, suñu ay tooli baay, ay suñu ay tool? Ñun ñëw créer benn dépôt Mbuur, di tibb suñu suuf di ko fa jal, di ko jaayaat foofu, mais benn jour mu mën a récolter lu ma 10 millions bu la lu ko jigee. Et ñun ñuy gën a ndóol, dootuñu am tool bu ñu bayee, parce que am na ay outils de travail, am na ay outils de travail, am na ay camions yu mu tibbee suuf, yu mu tibbee suufu suñu ay tool, ñoo sotti ko ci benn dépôt di ko jaay ni mu ko neexee. Am na ay jumtukaayam di dajale ay millions ba noppi naan ñun duñ ko wax. Demal ci ki la jaay tool, demal ci ki la jox autorisation, demal ci ki lay protéger, nga ni leen ñun noppi nañu tey pour tey la ci suñu bakkan. Et gënoo leen ñu doon ay sénégalais, ëppoo leen ñu connaissance, sute leen ñu loxo, lu mu leen jaral jaral nañu ko. On va prendre nos responsabilités. Xam ngeen ni di ngeen gis yeneen tête yu bees yu bokkul ak yi ngeen doon gis. Di ngeen gis ay tête yu bees yu bokkul ak ñi ngeen doon jàkkaar lool ci réunion yi. Di ngeen dégg ay réaction yu bokkul ak yi ngeen doon miin, parce que trop c'est trop. Parce que ni ngeen ñi noggatoo ëpp na, ni ngeen ñi jaayee doole ëpp na. Intimidation bi du yoon, parce que yaay kan? Am nga xaalis, parce que am nga xaalis. Dama lay avertir dong, maa ngi ñëwaat ci yeneen njombe yi nga xam moom ngay def et boole ci nag di ñu noggatu, mel ni yow yaa fa dëkk, mel ni moom yaa moom suñu àll, yaa moom suñu suuf, yaa moom Sénégal, yaa ñu fa ëpp sañ-sañ ou yaa ñu fa ëpp doole, parce que rek borom barke nga, parce que dañu la ngemb, parce que am nga accès ci autorité yi. Ok, autorité bu nekkul ci dëgg sax dañu koy dénoncer. Waxuma la ak simple sénégalais kese boo xam ne ay camion ki pelle mécanique la yor, bëgg yàq suñu tool yi, bëgg ñu jaay doole, bëgg ñu soppi ay ndóol, bëgg exposer, menacer suñu dund, suñu dëkk yépp mu gas ko ay kàmb, di envoyer ay dizaines de camions. Suñu dund nekkul ci kaaraange.
Ku la jox autorisation? Xanaa ñun duñu ay nit. Maa ngi ñëwaat ci yeneen vidéo. Yéen waa gox bi nag, joxante leen loxo, am leen courage, am leen détermination, ñafe leen, nekk leen benn. Ñu ngi ci seen kanam, topp xeex bi ba ci cëppaandaw ja. Ñu ngi ci biir te xam ngeen ni ñu ngi ci xeex bi. Et lii nii, président Ousmane Sonko dana ko yëg tey tey, président Bassirou Diomaye Faye dana ko yëg tey tey, Birame Souleye Diop dana ko yëg tey tey. Birame Souleye Diop, région bu Thiès nga dëkk, yaa uuf département bu Mbour, yaa nekk ministre des mines. Fokk nga ñëw Kër Moussa Anne, gis li fa un certain Bakhoum ni dafa am xaalis di def. Mais loolu duñ ko nangu et ça ne va pas passer. Loolu duñ ko accepter. Waaw, jaa ngeen jëf.